Jour J moins 1, méga enjoy ici au CICES avec le leader de la génération consciente. Gan yi nag commencé ñu wàcc si Niki, moom mooy Gambien bi nga xamante ne pour le moment Gambie moo koy def buzz, moo ko téye. Niki wàcc si na ànd ak délégation bu doy waar. Niki, maa ngi lay ziar.
Waaw, ça va, yaa ngi fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek.
Mais Niki, ni nga wàcc seen yi avant événement doy na waar.
Non, lii moom dama ko xeeb nag, vraiment, definitely dama ko xeeb parce que li ma war a def jour ji moom beneen affaire la.
Mais Niki, da nga wàcc si ànd ak benn délégation bu mag, délégation boobu ay officiel nekk ci. Ñan nga àndal jóge Gambie ngir fekk si le méga enjoy?
Waaw, dama ànd ak ay ndaanaan nag, ku mel ni Mr Aziz Big Apple, nga xam ne fu mu nekk nii mooy buzz. Big Apple moom, ku nekk Gambie te demoo fa, xamal ne demoo fenn. Waaw, ànd ak honorable Mama Kandeh, macha Allah, moo xam ne moom mooy leader GDC. Waaw, di def yu baax yooyu noonu rek, nekk Gambie di jàppale nit ñi, ndaw ñeeg jigéen ñeeg everybody. So fu mu nekk nii daal, su ma limee rek damay juum parce que gars yi yëpp a ñu wàcc.
Naka la Gambien yi di waajalee événement bi nga xamante ne moo nar a am le 12 mai ici au CICES?
Waaw, ñu ngi koy waajal nag, di ci préparé bu baax a baax a baax a baax, parce que dañ xam ne Pape Diouf bu wootee rek, lu nice, lu rafet rek la ñuy am. Moo tax nag fu mu nekk nii, right now we are really ready for Pape Diouf so that we can rëkkante. Loolu rek moo ñu indi nag.
Yow moom da nga nar a rëkkante parce que nii nga ñëwee avant événement moom, ku la gis xam ne da nga nar a rëkkante. Mais album bu bees bi nga xamante ne Pape Diouf génne na ko, album bi dafa wër àdduna, def ay ventes yu exceptionnel. Naka la ko Gambien yi accueillir ak naka lañ koy dundee?
Honestly, album bi dafa bomb. Album bi Gambien ni ñu ngi koy enjoy so much. Foo dem daal, nijaay baa ngi toj rëkkante bi, ma ne la yëpp yëpp a neex daal, gësam yëngal gësam bi. Oh non, Pape Diouf bi yam moom moo daf ko rëcc.
Mais Niki, naka nga nar a yëngal gësamee le 12 mai? Mais dama leen bëgg a wax benn affaire. Niki dafa ñëw ci valise am ak ay affaires yu graaw, affaire yu exceptionnel, ñu nar a def loo xamante ne dafa graaw. Bañ na ko ba moom soriwul CICES, Ouest Foire la dem dëkki, day jéggi rek dugg bi nga fi nga xamante ne moom moo di biir CICES, àndandoog Gambien yi. Mais laka nga nan la ngay wax Gambien yi nga xamante ne fi mu ne nii Gambien yi ñi ngi toog Gambie di waajal événement bi?
Waaw, maa ngi leen di wax ne ngeen prépare, ngeen xam ne du yomb, te ñun Gambien yi duñ ko bàyyi Sénégalais yi. Xale yu jigéen yi xam naa leen bu baax, dama bëgg ngeen def seen dàll coquette yu nice, seen hair yu rafet, xam nga, sol seen dress yu cool, ñoo ñu toj toj ci ses bu soobee Yàlla.
Yes, léegi kontaan nañu trop, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 12 mai au CICES.